Rahmatullahi wa barakaatuhu. Ok, muridullahi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekkam ci turam ak ci santam, di leen sant tam bu baax ci taxawaay bi ak taxaw bi. Tey ñu ñëw fii ci kër Soxna Faty Dia Mbàkke bintu Xaadim Rasul, di ab taawam. Fii ñu nekk nii moo doon néegam, fii moo doon néeg Soxna Faty Dia. Fii mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yëpp fekk nañ ko fi. Daanaa fi ñëw di ànd ak sama wayjur Baye Sëñ Jaw Mansour, waaye biñ fi daan ñëw booba defaragun ko woon jàkka, booba néeg bi ni meloon noonu lañ ko doon fekk. Fekk nañ fi ay gaal yoo xam ne ay mbindi loxoy Sëriñ Tuubaa moo fa nekk, ak mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi kenn ku nekk bindal na ko benn, nga bindal ko kaamil wala nga bindal ko ay xasida jox ko ko. Gaal googu teg naa ci sama bët. Ak itim seex si ci ñu bari bind nañ, ñi ci bind itam yut nañ ko ay mbindam fii, lu ci bari itam teg naa ci sama bët. Bi ma fi dikkee itam lal bi nga xam ne moo fi nekkoon, waxoon nañ ne Sëriñ Tuubaa moo ko ko joxoon, ak dor bi mbàjj bi nekkoon ci kaw tim ba tey Sëriñ Tuubaa moo ko ko joxoon, ak genn satala ak weñ la gu gudd boobu tim Sëriñ Tuubaa moo ko ko joxoon, fekk naa ko fii. Fee nee fi tolloog fee nee kenn kiiwu ko woon, kenn booba néeg bi dér nañ ko nii, waaye fee dañ ko bàyyi woon rek mu nekk ab barab noonu boo xam ne suuf sa ma nga fa, xam ne foofu la daan jaamoo Yàlla. Ku ñeme woon jaamoo Yàlla la, jigéen la woon, waaye ci saalixaat yi mag yi ci la bokk, ndax boroomu cër la, te it Yàlla ubbiloon na ko, amoon na kasu. Waaw, bari woon na lum amoon lool. Daana wax sax ne nit ñi saa bu masaana jaaxle ci bëgg mu taw ak yooyu, daana ñëw fii ci moom muy ñaan mu taw. Am na boo xamante ne néeg bi day senn, ñuy séent mu bëgg a taw, mu ne leen sama néeg bi fii ak defaru leen ko du taw. Su demee ba xiin rek mu génnee téere Sëñ Tuubaa yi mu ko joxoon weer ko feenee, mu ko defee xiin wi naax saay. Ba Sëñ Fallu dégg ko, bi ñu ko waxee Sëñ Fallu la ne bu ngeen wax na dëgg de, bu ngeen ko defarul du taw. Ci lañ door a ñëw dikk defar ko. Biñ ko defaree ba mu fati bagaasam rek la taw ba ñëw. Maanaam ni ma ko waxee fii nii, mboolem doomi Sëñ Tuubaa yëpp fekk nañ ko fi, ndax ñoom ñëpp moo doon seen kilifa, ñoom ñëpp moo leen magoon. Ay Sëñ Mourou Moustapha ba ci suuf, ñoom ñëpp moo doon seen kilifa. Ñeneen ñi nga xam ne ay soxna lan sax, moom moo leen tarbiya, nga xam ne ay soxna Astu Gaawaan ak ay soxna May Kubra ak soxna ak ñoom ñëpp fii leen tarbiya woo. Soxna si moo leen doon tarbiya, ndax Sëñ Tuubaa moo ko daan jël di ko boole ak lenn ci jigéen ñi mu leen di tarbiya, ak lenn ci doomi seex yi mu leen di tarbiya. Ñun ñi am nañ ay bàjjen yoo xam ne Seex Mansour Diaw moo leen jur, fii leen yaroo ci moom la leen joxoon. Mel ne bàjjen Boussa Diaw ak bàjjen soxna Mbàkke Diaw nga xam ne moom lañ ko tuddee, ñoom ak bàjjen Xadi, ñoom ñëpp fii leen yaroo nii. Ba sama yaay sax fii nii yàgg na fi, moom itam fii nii yàgg na fi, nekk ci roon soxna si. Cheikh Mansour it Sëñ Tuubaa boole woon ko ak soxna Faty Dia, ne ko defal Mansour mu doon sa càmmiñ, wax Cheikh Mansour it ne ko defal Faty Dia mu doon sa jigéen. Ñoom itam ñu doon wéyal loola. Wax nañ ne keroog bi soxna Boussa Dieng di ñëw kër Sëñ Fàllu, soxna Faty Dia moo joxe sàq ma nga xam ne moom lañ ko ganalee, waaye sàq ma nag Cheikh Mansour moo ko jox soxna Faty Dia, soxna Faty Dia jox ko Sëñ Fàllu, ñu ganalee ko soxna Boussa Dieng mu yaay Sëñ Moodu Boussa Dieng, Sëñ Soxna Mbàkke Fàllilu. Ci néeg bi ci la sama tur jollee ci àdduna, fii lañ ko jëkk a xamee, ndax fii la sama waajur ñëw dikk, soxna Faty Dia ne ko am nga maam Mora? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo demee na nga ko tuddee. Am nga maam Jaara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo demee na nga ko tuddee. Nee na may bëgg a jóg, mu ne ma toogal, ma toog, mu ne ma Maam Mor sax de moom ma nga fa. Bàyyi sëriñ bu ko daa nettali rongoñ yi day sotteeku, mu ne damay wax naa ne yow mi soxna si woon yaa nga fa, yaa ngi nii. Loolu ma daan wax, yow mi soxna si woon ne yaa nga fa, yaa ngi nii. Yàlla dogal na am na maam Jaara, waaye maam Jaara dafa nelaw. Ma doori ñëw, mu ne Maam Mor a ngi noonu. Xam ne sëñ bi moom noonu la, moom bu ko daa nettali nii rek da nga gis mu daal di tàmbale aalu. Moo ko njëkk a wax fii, te booba ci kii nii rek man ñëwaguma, booba 3 weer dong laa am ci sama yaay nii. Waaw, léegi bi ñu demee ma 7 weer, bu ko defee ma doore ñëw, nga xam ne mooy fii la tur wi, fii la jógee, fii la jógee. Kon barab bi barabu barkeelu la, barabu xéewal la. Gis nga ko ni mu mel nii nag, kër gi bari ni nit ñaa ngi wëndeelu ci biir dëkk kër gi, di fu nekk ñu fay dugg, waaye secret day nëbbu, suñ borom moo koy dencal boppam.
Bi ma dikkee fekkuma fi kenn, mais man képp te fii biñ fi dikkee ba léegi kenn fekkuñu fi. Kon secret suñu borom la, suñu borom nag moo koy wan ay jaamam ya ko soob. Loolu mooy fadlul xusuusi. Xool fii ni mu jegee ak nit ñi niñ ko wëree ba tey nii kenn ñëwu fi. Kon bu suñu borom taw feexelee ñuy dikk fi ci bis bi wëlbati ko di ko ñaanal, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp rek, te ñu gën a sant Yàlla bu baax, te xam ne mbir moom lu mu ruq-ruq, lu mu xat-xat, la cay sunu cër moom danañ ca jot. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.